Billahi samil alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi qadrihi wa miqdaari azim. Mbokk jullit yi, mbokk àddina bi, ñu ngi leen di niyaar, nuyu di leen ziyaar yéen ñëpp, di leen di rafetlu ci seen déglu bi ngeen ñuy déglu ak teewaay bi ngeen am si ñun jëmm yu xeebu yi. Di leen jaaree foofu, di leen nuyu ñëpp, di leen ndokkeel, di leen wax ñëwaat nañ beneen yoon ci seen site bi ngeen ñu gën a ràññee, muy Infos Rewmi, pour fas yéene sottiwanteeg yéen xam-xam bu nga xamante ne nii garab gi njëriñ la boo xamante ne jógee ko suñ jëmm yu xeebu yi jëm si yéen, mu aju si wàllu lu jëm si wàllu fajum aada ak cosaan, te tënk ko suñu garab yi nga xamante ne nii fii la saxee suñu réew, te suñu maam yi xamal ñu ko, jàngal ñu ko, ñu siy jëfandikoo doomu aadama yi ba am si tur bi, alhamdulilah.
Tey ñu nar a waxtaanee néew kàttan. Boo ñu doon tënkal néew kàttan mooy lan, pour xëy na ki nga xam ne dal na ko dem koy laam-laame mu xam exactement néew kàttan moo ko dal, wala xëy na li ko dal du néew kàttan.
Waaw, laaj nga jumla loo xamante ne laaj la bu jar a laaj. Te yaakaar naa ne àdduna bi yëpp dinañ déglu pour bëgg see xam. Parce que nekk na lu nga xamante ne jamono ji ñu nekk sonal na nit ñi bu baax a baax a baax a baax. Parce que li ñu si jàmmat bari na lool lool, waaye ñu ngi sant Yàlla tamit ba nga xamante ne ni si quantité buñ si saafara si jamono ji, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Léegi la nga xamante ne moom mooy jëm si wàllu néew kàttan, dafa am 15 mbir yoo xamante ne ni dafay aju lu jëm si wàllu néew kàttan. Yooyu nag mun nañ kaa lim benn bu nekk bu ñu ko temps bi mayee. Bu si njëkk mooy góor dëgg nan la war a mel. Góor maanaam awram dafa war a maanaam dëgër këcc. Ba pare ndox mu nga xamante ni moom lay génnee dafa war a weex, maanaam weex ba pare far ndipp. Ba pare bii génne dafay sànni. Kooku mooy góor. Léegi nag loolu boo ko amee, Yàlla dina la may nga mun di sëy ci benn temps. Léegi nag la nga xamante ne ni moom moo jëm si wàllu sëy, bu la Yàlla mën a mayee nga sëy lu toll si 5 minute jàpp 10 minute, loolu yow baax baax na, baax na nga. Essentiel na nga fekk ne li ñuy wax rek mu ngi si yow, maanaam sa kanam dëgër, ba pare ndoxu mën niw bi weex tàll, maanaam far ndik ba pare weex tàll, te liy génn day sànni. Léegi nag yii bu manqué rek, kooku nga jàpp ne am na jafe-jafe. Jafe-jafe yi nag da nga gis koo xamante ne nii awram dina maanaam dina jug waaye du dëgër, dafay nooy. Am na si ñoo xamante ne ni seen awra maanaam dina jug waaye duñu yàgg, 2 secondes sax duñ ko am. Am na si ñoo xamante ne ni maanaam mën bu ñuy génnee du day xaw a mel ni lu gel, maanaam xaw a mel ni lu zone du noonu. Boobu mën niw tamit dafa am jafe-jafe, baaxul. Dina am si ñoo xamante ne mën niw bu ñuy génnee dafay dem am yàgg mu xaw a mel ni lu génnee deret. Boobu tamit baaxul. Wala nga gis si tamit ñoo xamante ni seen awra léegi-léeg dafa guddoon, mu dem am yàgg mu commencé di gàtt, maanaam dellu gannaaw wala ñu gën a tuuti. Loolu yëpp xeetu néew kàttan. Loolu moo wax tey ñu ñëw indil leen si benn, bugg leen présenté garab bu nga xam ne comme ni ko ñëpp xamee ak si anam bu nga xamante ni moom lañ koy jëfandikoo. Te fu mu toll nii fii ñuy wax ak yow, garab yi toll nañ si fa nga xamante ne nii si wàllu résultat tey am nañ fitu sax wala ñeme nañ garab yi jox ko nit ne la yóbbul nga jëfandikoo, boo gisul sax jarul ngay ñëwaat. Nga xam ne garab yi baax.
Waaw, loolu moom nit ñi xam nañ ko. Xëy na fi ñu bëgg a leeral rek mooy am na ñoo xamante ni bu ñuy waaj bu jokkoo soxna si ci la ñuy daanu. Ñooñu bala ñoo yéeg rek daanu nañ. Ñooñu lan mooy seen problème?
Waaw, feebar la, parce que néew kàttan maanaam am na lu koy waral. Lu koy waral mën nañ see sollicité ñett. Bu si njëkk mooy nga am lu mel ni maanaam siti wala hémorroïde. Xam naa loolu dinañ si ñëw. Siti, boo amee siti bu yàggee day indi hémorroïde. Boo amee hémorroïde da ngay gis ne dafay indi jafe-jafe si wàllu kàttan. Wala ku nga xamante ne ni dafa am rab, mën nañ ko waxee noonu. Mais nag néew kàttan lu muy téye ngóor, rab lu muy téye ngóor si góor bariwul lool. Parce que luñ mën nañ gën a wax ne feebar la. Beneen bi mooy ka nga xamante ne ni amaan na dañ ko takk xala wala ñu yóbbu ko si maaman ñu def ko yenn jafe-jafe. Bu mu si mënta doon rek, boo ñëwee incha Allah dinañ ko dindi. Waaye lu ñu gën a mën a tax a jóg mooy ñu nga xam ne dañoo feebar, te feebar bu nekk seen biir yaram, feebaru deret. Kooku boo ñëwee incha Allah ak lii ñu lim fi yëpp, boo si jàmmal rek, boo ñëwee si kàttanu Yàlla, garab bu ñu lay jox pour nga jëfandikoo ko, boo ko commencé di jël. Traitement bi nag du durer. Gën see bëri une semaine.
Waaw, bëgg nañ gën a ñëw si jàngoro ji, parce que am na ñoo xam ne vraiment xëy na yi nga lim nii yëpp ñoom dalu leen. Xam nga dëgëroon seen yëf yi, dëgëroon na, ñu ngi doon sëy normal. Mais dafa maam dañoo sëy sëy bu bari au moment benn moment mënatuñ dara. Loolu xeetu néew kàttan la bu ñuy faj wala c'est fini pour ñoom, seeni bal jeex na?
Déedéet, dañ koy faj. Parce que sëy dafa am nu mu ne boo gisee suñu mag ñi daan dem ba am ay 60 ans di mun di sëy, parce que ñoom Dañoo organiser woon seen maanaam seen mbir. Ni ñu organiser woon seen mbir, maanaam parce que dafa am lu ñu doon lekk. Lu mel ni dugub. Dugub, parce que dugub boo koy lekk dafay maanaam dëgëral awra góor, ba pare dafay yokk maniw. Xam nga, ba pare tamit daanuñ sëy lu bari. Mais nag léegi ni jamono ji da ngay gis koo xam day bëgg di sëy trois fois par jour, te xamuñ ne doomu aadama waxtu boo sëyee benn yoon, benn sëndit dagg na si yow, te sëndit bu dagg rek gën a dëgër bu des. Waaye nag mun nañ ko tuddee moteur bu panne, dañ koy réparé waat comme ni ñuy réparé yeneen.
Waaw, dégg naa benn kilifa, daguma la. Benn kilifa bu mag moom mu ne gars yi nañuy sëy, sëy dafa baax ci góor.
Sëy, waaw, sëy dafa baax si góor, sëy dafa baax si góor, waaye waxuñ, xam nga, lépp lu bari rek baaxatul. Ndox mi, xam nga, ndox baax na si doomu aadama. Mais jëlal tey lu toll 10 litres nga bugg ko naan si benn jamono, bu yàggee dina la jural beneen jafe-jafe. Sëy baax na si góor, waaye bu bëree dootul baax, dafay lore. Waaw, su bëree du baax, dafay lore. Foofu nag la ñuy waxee, waaye waxuñ ne sëy dafa bon, parce que nit da nga war di joteeg say soxna ak yeneen ak yeneen. Ala kulli xaal, lu ñu bëgg a leeral rek mooy lii ñu lii yëpp ñu lim. Képp nga xamante ni am nga jafe-jafe bu ñu mel, soo ñëwee incha Allah, comme ni ko ñëpp xamee, xam nga duñ bëgg sax ñu si waxaat, parce que daanaka ñëpp xam nañ ko garab bi nu mu mel. Boo ñëwee incha Allah, buñ la ko joxee, da nga koy jël comme nuñ la waxee ne moom nga koy jëfandikoo.
Parce que garab gi moo nekk nii.
Garab gi moo nekk nii.
Waaw, moom dafa bari sax.
Waaw, nii la, parce que dañoo bëgg buñ la joxee, balaa muy xàcc nga commencé yow di yëg sa bopp. Nga xamante ne bu demee ba jeex, balaa muy jeex nga gën a am kattan boo xamante ne dootoo ko ñàkk di ba faw. Waaw, dootoo ko ñàkk di ba faw, parce que bëgguñ di jox nit garab nga dem 2 fan 3 fan nga ñëw ne garab bi jeex na, waaye affaire delluwaat na fa mu nekkoon, déedéet.
Léegi nag problème bi da cee am ñoo xam ne ay bouteilles yu tuuti dañ lay jox wala ay sachet yu tuuti. Soo ko jëlee ci saase da ngay sëy. Mais il paraît que dañuy jël ay garabu tubaab ak ay Viagra, dëbb ko, jaxase ko ci biir. Nga xam ne boo ko jëlee rek commencé sëy, mais bu subaa boo ko jëlul moom nag da ngay delluwaat à zéro.
Waaw, am na, parce que xam nga garabu olof ak garabu tubaab dafa am, maanaam dañoo xaw a niroo, ba pare dafa am différence. Parce que garabu olof dafay faj complètement.
Mooy comme bii nga yor.
Mooy comme bii.
En traitement la.
Traitement la boo xam ne day faj nit ki ba mu wér, dootul amati jafe-jafe si wàllu boobu. Garabu tubaab nag moom wala ak yeneen yu ñuy defar comme ni nga ko waxee, yooyu da mën nga ko jël léegi-léegi def la nga bëgg a def. Suba boo ko jëlul da ngay am problème. Léegi nag day dem ba nga xamante yow garab bi dafay chronique sa yaram. Soo ko jëlul doo def lu nga bëgg a def. Te dina toll diir boo xamante ne ni même soo ko jëlee sax du la jëriñ dara, parce que day fekk yàq na sa organe yaram yi ba pare. Waaw, yàq na sa organe yaram ak yenn si garabu olof yi, parce que garabu olof dafa am ñetti façon boo xam dañ koy defaree garabu olof. Am na yoo xamante ni tonturu garab lañ koy defaree. Am na si yoo xamante ni xobi garab lañ koy defaree. Am na si yoo xamante ni xasum garab lañ koy defaree. Te bépp garab bu nga xam dañ koy defaree xasum garab wala renu garab, sunguf boobu du luñ war a naanaale. Loolu tamit day baax nit ñi xam ko. Looloo tax ñu naan garabu olof dafay indi ay effet secondaire. Déedéet, day fekk ku koy joxe xam lu muy joxe lan la. Parce que sunguf bi da nga ko war a jël, bu ñu la ko joxee da nga koy jël segg ko ba mu set, ba nga xamante ne ni ndox bi rek moom mooy des si ak garab bi. Nga segg sunguf bi, tuur ko, jël garab bi suukaree ko lem ak citron, nga koy naan. Si kàttanu Yàlla, boo ko jëlee 3 fan gën see bari, di nga commencé yëg coppeeku coppeeku bu mag, ba keroog ngay jeexal garab bi incha Allah, ba kàttan bi nekk ba dëgër, dootoo amati jafe-jafe bu ñu mel incha Allah.
D'accord, garab yi ñu tudd góor tigi noonu.
Waaw, noonu lañ ko tuddee, góor tigi, pour nga nekk góor tigi.
Waaw, loolu moom tënk na lépp.
Waaw, parce que góor tigi moom mooy gën, parce que bëri nañ suñ mbokk yoo xam ne fii boobu ba léegi sëñ bi ngay dégg ñu tas ak jafe-jafe, parce que ñu bëri dañ naan sama sëy tas na ndax lan mënatuma def nangam. Léegi nag looloo tax ñun sant nañ Yàlla bu baax a baax, ba mun nañu wax sëy yu bëri ñu ngi koy réglé ak suñu garab yi nga xam ne moom lañ tuddee góor tigi.
Alias baatu kër.
Waaw, mooy baatu kër gi.
Su nga jëlee am baat ci kër
gi moom kenn du la yab si kër gi. Boo yoroon ñeenti soxna sax kenn du la yab, kenn du la yab. Kenn ku nekk di nga ko jox la nga xamante ne moom la yelloo ba mu mat sëkk, te doo am jafe-jafe. Lu ma gën a neex mooy nga indil ma koo xamante ne ni nee na 2 secondes mënu ko, su ñëwee ma dinaa ko defal ba muy def lu ëpp sax 7 minutes comme ni ma ko waxee.
Parce que gars yi seen problème léegi mooy def une minute mooy seen problème.
Waaw, am na ñoo xam ne 2 secondes sax mënuñ ko, 2 secondes sax mënuñ ko def, wala bu ñëwee bay préparé wu sax daal di yegg fi ñu bëgg a jëm. Loolu am na. Man loolu laa gën a sawar sax ci koo xam ne danaan ma dama bëgg a yokk kàttan, koo xam ne mënatul dara, indil ma ko xool, wala ma jox la garab nga dem xool ku mënul dara nga jox ko.
Bu jëlee traitement bi jeex.
Bu jëlee traitement bi rek jeex.
Dinaa faral di dégg say wax nga ne bu la garab gi fajul nga ñëw ma delloo la sa xaalis.
Bu baax sax, su ma la joxee garab nga dem garab bi faju la, bu ñëwee ma delloo la lu ma joxoon. Wala tamit am naa fitu jox la garab nga dem, su la fajul jarul sax nga may woo.
Waaw, loolu de kon lu wóor la moom. Loolu moom leer na nañ, loolu leer na nañ. Traitement bi ñaata at lay durer?
Ah déedéet, gën see bëri, nee naa la bu ko commencé jël, gën see bëri une semaine. Incha Allah nga fekk di nga jeexal genn wàll gi. Mu des beneen genn wàll nga jël. Mu dëgëral la nga xamante ni moom ngay ut, yokk la maniwu, yokk sa kattan, sa kattanu sëy, ba nga xamante ni dootoo am jafe-jafe si wàllu boobu.
Après nga continuer ko.
Dañu leeral tamit du luñ lay jox tamit nga dem jël ko benn fan pour sëy, déedéet. Bu fekkee nit ki dafa feebar, na ñëw ñu faj ko. Man loolu laa wax, ku feebar na ñëw ñu faj ko, ku bëgg a yokk tamit kattan na ñëw ñu jox ko. Man lu ma gën a man bëgg, man nga indil ma koo xam ne mënul dara, nga indi ko léegi léegi ñu dafa jox ko garab, incha Allah mu yëg la nga xamante ni moom lay sàkk si kàttan Yàlla.
Est-ce que benn moment du ko faj, xëy na mu arrêté garab gi, après dootul dellu fa mu nekkoon, loolu amu ci?
Waaw, moo tax ñun bu ñu lay faj, dafa am système bu ñuy fajee. Dañ lay laaj ba xam yoroo beneen jàngoro, parce que mën nga yor beneen jàngoro boo xam ne moo indi néew kàttan si yow. Ngay faj néew kàttan alors que fekk jàngoro bi des na. Mën na la may kàttan, quelque temps après dafay delluwaat fa mu nekkoon. Mais dañ lay laaj ba xam amoo beneen jàngoro boo xamante ne ni yow. Xam nga nit ku ne yaa gën a xam sa bopp. Boo ñëwee ñu xool la, bu dee siti la wala hémorroïde bu mu si mënta doon, en même temps dañ la koy traité waale. Parce que ñun dañuy traité hémorroïde ba mu may nit ki jàmm complètement, mook siti.